Dem ci Lay Cosmétique, mi nga Sandaga, en face centre commercial Discover. Lay Cosmétique mooy commercialiser gamme capillaire Canva Plus, di gamme bu efficace ay lool ci maye karaw, mais ci dundal karaw. Mi ngi ni ma ko waxee moom Lay Cosmétique ca Sandaga, en face centre commercial Discover. Mën ngeen ko woo ci 76 186 91 13, 76 186 91 13. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, ñoom partenaires yi ñu gunge ci xalaas. Ñu soobu ci xalaas yi, Jaañ wala?
Waaw, balaa ñuy dem ci xalaas yi, Mamadou, bëgg naa wax ak ministère bi yore wàllu defarum corniche bi. Waaw, corniche bi.
Mooy ñan?
Est-ce que du ministère urbanisme ak cadre de vie?
Je pense ci ñooñu la de.
Ci ñooñu la de.
Waaw.
Nanu dimbali, Mamadou. Defal nu si corniche su Ndakaaru Njaay bi ay garabi niim, ay garabi indépendance, ay garabi corossol ak ay garabi mango yoo xam ni dina am ker, nit ñi di fa mën di serlu subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Koko yii nu jël rek mbay jëm depuis jamonoy Karim Wade ba léegi rek jëmbat koko yi, ba depuis jamonoy annoncé ba léegi koko yi mënul sax, mënul joxe ker, te nit ñi dañuy dem ci koy bi di fa féexlu. Njaay, lii yóbbante la bu ma yóbbante démb si guddi, nan ñu dimbali ci loolu.
Mais lii lim laal dafa bari, parce que ministère environnement mi ngi ci.
Waaw.
Cadre de vie mi ngi ci. Maire de Dakar kenn jiituwu ko ci.
Non, lii projet état la.
Waaw, mais non, mais no ba tey ñi ngi ci rek. Ñoo ko seq, Jaañ.
Noonu nu dimbali, defal nu ay garabu niim wala ay ndimb, ay garabu corossol.
Déet, yooyu nag mënul am Dakar.
Te nu an kay nu taayee ko wala garab yooyu nga xam dañu koy def ba pare, nu def ko ba mu rond. Taaye ko ba mu rond. Mu rafet ba dee nekk affaire Sénégal. Waaye koko yi baax na, waaye koko yi du joxe ker. Nunu ci dimbali, yóbbante la boo xam ne waa kon bi noo ma koy yóbbante, Njaay. Ablaye Seydou Fofana mooy boobu ministère. Nunu di dimbali ci wetu koko yi, comme que jëmbat nañ ko ba noppi, mu wàqi weneen wàll, jëmbat fa ay garab yi nii, ñu am fu ñu féexloo.
Moo gën a wóor.
Ndax géej gi dafa xat léegi, amatuñu espace ci boori géej.
Waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de, Jaañ, yóbbante ba yegg.
Yóbbante ba yegg.
Comme yaa ngi ci corniche bi.
Waaw.
Rond point bi nekk ci côté université.
Bi nekk buntu université. Fi ñu bind luxe Maya luxe.
Voilà, ci corniche bi.
Waaw.
Rond point bi am na fa ñax moo xam ne oto yi bu ñu rombante duñ gisante.
Ci corniche bi.
Waaw, ñax la, xaw ma ay garab, xaw ma ay fleur daal, mais ni mu mel. Sëq na sëq boo xam ne yow booy jàdd dooy gis kii ñëw, kii ñëw du gis kii jàdd.
Loolu wóorul.
Waaw, foofu moom ni ñu tere woon panneau yi nga xam ne day empêcher visibilité bi. Nañu lijjanti fleur yooyu. Buñ ko dee retaillé ñu retaillé ko, buñ ko dee buddi ñu buddi ko. Buñ ko dee ñoo xam daal nuñ koy def.
Buddi sax ëpp nañu ko retaillé rek. Kaa yaa ngi fi, defar ko ba mu jekk.
Moo gën.
Waaw kay.
Ku nekk di gis sa morom.
Bopp dañ koy wat.
Waaye bala ñu ciy wax rek ñaari oto mbëkkante fa, ñu naan suñu yëgoon.
Suñu yëgoon, te suñu yëgoon dafa war a jeex ci réew mi.
Mi ngi noonu a Jaañ.
Waaw kay.
Xam nga àjjuma dañuy baax di indi ay confidence. Mais dafa am ñaari fi jaar yoo xam ne bala may ñëw ci confidence dama lay jox ñaari.
Ñooñu mu.
Kii dafa dajeek nit ku tyran. Dafa toog di seetaan télé TFM. Amina Poté, suma rakk ji, maa ngi koy nuyu bu baax, di def émission. Xam nga noonu muy wax ak gaayam yi rek. Bu ngeen bëggee kii ma def leen, jox leen ay cœur, ay j'aime, maa ngi xaar seen message. Am ci xale bu jigéen boo xam ne ci la profito daa di def ay cœur, joxe ca numéro pour bëgg ñu dimbale ko. Ndeke ci ñi doon seetaan, xaw ma daal fu mu jaar, xam naa ci plateforme ba la dugg. Jël numéro xale bu jigéen bi. Woo ko ne ko TFM dañ laa may 200 000.
Ay.
Amina Poté la ko jox. Xale bu jigéen bi nee na àddunaam tukki, mu daw ñetti ñetti escalier yi.
Réew mi métti.
Billaahi.
Wallaay.
Nee na mu ne ko demal ci point Orange Money, boo demee nga paas ma ko.
Dégg nga.
Xale bu jigéen bi def noonu. Mais Diagne, xam nga lu ko ca fekk? Convocation police tey ci suba.
Dañuy convoqué police tey.
Moom xale bu jigéen bi.
Ndax dafa
Maanaam dana la expliquer, déglu.
Ah baax.
Jaaxle moo tax ma ne xaaral ma wax ak yéen, parce que instant yi métti na trop sama côté. Keroog si samedi bi Amina Poté daf doon def émission, muy soo ko envoyé kër mu may la xaalis. Dëkk bi nu mu demee rek moo tax ma dugg si yooyu, mais man Yàlla xam na ni jànguma def liwuma, ma dugg ci yooyu di ko envoyé ay kër, def si sama numéro. Léegi waa ji dugg si, foog naa si page bi foofu, jël foofu sama numéro. Si dimanche ma jël timis ba pare, mu woo ma, mu ne ma kan la Mariama? Ma ne ko waa. Mu ne ma yaa doon commenté si Amina Poté émission bi? Ma ne ko waaw. Mu ne ma léegi Amina Poté may na la 200 000. Ma ne ko eh. Mu ne ma waaw. Ma ne ko waaw, baax na. Ma ne ko léegi naka laay def ba jot ko? Mu ne ma dangay wàcc Orange Money bu la gën a jege, nga dem foofu nga laajal ma ko ne am na dépôt Orange Money, nga jox ma ko. Mu ne soo demee nga ne ko may sa caam la TFM. Ma ne ko waa baax na. Timis boobu ma boot sama daw, te maa ngi dëkk ba troisième étage benn tali fii nii. Ma boot sama doom di daw, di wàcc di daw, mënoon na daanu. Ma dem Orange Money bu ma dem mu tëj côté marché bi. Fii laa dem, ma gis benn Orange Money ngi tijji. Ma waa xale bu jigéen bi, mu ne ma, ma ne ko am nga Orange? Mu fekk nit yaay bëri foofu noonu, ma ñaan leen ñoom ñëpp ba jot xale bu jigéen bi, wax ak moom. Xale bu jigéen mu ne ma waa am na dëpp Orange Money. Ma jox ko xale bu jigéen mu wax ak moom.
Bu ma ko joxee xale bu jigéen bu wax ak moom, xaw ma ñoom ñaar lu ñu wax, Yàlla xam. Ma taxaw di xaar xale bu jigéen bi delloo ma sama téléphone. Ci la ma xale bu góor bi waxaat ne coupé wul de. Mu ne ma léegi soxna si joxaat ma borom Orange Money bi. Ma koy joxaat, xale bu jigéen bi dellu wax ma ne, mu ne ma kii du ma ko jënd, daf may tardel, wax ko ne fekk envoyé ma xaalis man du ma ko jox. Man ci laa xam ni sama xel ñaaw, mu ne ñii est-ce que du ñuy naxaate ay arnaqueurs. Léegi noonu laa ñibbee. Si suba si ma xëy di dem marché, place ba ma romb fa rakk kooku neen ma yow ñu ngi lay wër depuis démb, police ang lay wër. Ma ne ko man lan laa defee police di ma wër? Mu ne ma waa ji démb ki ñu indil dem ñuy wax ak moom yóbbu na suñ xaalis 200 000 yu manqué 10 000. Instant yi ñu yóbbu ma police te nee na dama koy fay. Wóor na Yàlla, Yàlla xam na ne aw ma lu ma lekk bay fay 200 000. Billahi wallahi laalewu ma dara te maa ngi nii dugg naa. Billahi di wut rek ma jàppale. Te tamit ma ne lii aw ma fenn ma koy waxee, xaaral ma dem xalaas ma wax ba xam loolu rek a tax. Te instant yi dem nañ police, police nee na kii waroo leen ko porter plainte, ki jël seen xaalis moom ngeen wala lii. Léegi démb ma génn indil waat convocation, nee naa dem wuy ji police suba si 11 heures. Instant yi jaaxle naa trop, jaaxle naa trop.
Suba ci 11 heures mooy tey.
Tey ci 11 heures si ajuma ji.
Waaw.
Ah, man daal nit ñi xamuma kañ la ñuy muus ci wàllu ay demal ci borom Orange Money bi nga paas ma kaak.
Waaw.
Nit ñi ñuy wax loolu dana war a yeew. Borom Orange Money itam dana war a yeew.
Waaw, ñoom nag ñoo leen ci mën a dimbale.
Ñoo leen ci mën a dimbali.
Ñoo leen ci mën a dimbale.
Ndax kuy def transfert dañu damaa bëgg def retrait, ngeen ne la mooy si numéro mu wax nga defal ko mu valider si kotam.
Waaw.
Nga jox ko.
Waaw.
Waaye paas ma dama defal ma dépôt nangam ci numéro bi, kooku dina la jox xaalis bi. Waaw, ngir xaalis bi ba pare mu soxla defal dépôt.
Moom noonu la ñu war a def.
Kañ la nit ñi di yeewu?
Noonu la ñu war a def. Loolu lañ ci war a, il faut que ñu dimbale leen ci, ndax problème bi mooy femme bi caaxaan génnewu ko ci histoire bi.
Déedéet, 200 000 fii réew mi toll nii du ay caaxaan.
Te moo dem ci Orange Money bi passe waa ji téléphone, donc tey.
Moom mooy responsable bi.
Munu cee set.
Munu ci set.
Dina naqaree lijjanti de.
Sama waaja keroog ca Ndar ba ndawam sa defee noonu, ñu dem jël 75 000 mooy que ma la joxoon fii.
Effectivement.
Moom mujj a fay.
Moom mujj fay, effectivement.
Kon moom itam mooy mujj a fay ndax moo dem ca borom Orange Money ba.
Mais yaakaar naa ne aussi buñ ci bëggee enquête.
Waaw.
Xam nañu numéro bi woote.
Nañ ko jàpp tam.
Waaw, buñ ko bëggee localiser moom.
Mun nañ ko jàpp.
Problème bi mooy ndax 200 000 jaral na leen yenn investigation yi.
Waaw.
Te 200 000 tey buñ ko xeebee, femme bi xeebu ko.
De dañ ci kuñ si kuñ ci jàppoon tey jii ci xeetu njublang yooyu, nu fësal fii ni diw dafa def lii ci wàllu transfert d'argent yi, mu jaral police mu jóg nu jàpp ko, nu siiwal ne jàpp nañ ko. Ñi koy def dañ teggi seen tànk. Mais tant que ñu ngi koy def dara du leen si fekk. Duñ dem
Wala li leen ciy fekk nit ñi duñ ko yëg.
Waaw kay.
Duñ teggi seen tànk.
Ñoo def kun ci jàpp ci xeetu njublang yooyu ni ñuy defee bind ko mu leer.
Waaw.
Nu indi na procès-verbal bi fii, am na ay journalistes fii ñu def ko résumé ko.
Ak photo yi.
Ak photo yi ñu ko réel ci réseaux sociaux yi.
Loolu aussi tant que bàyyiwuñu, buñ jàppee njublang dina bu kanamam.
Waaw.
Jàpp agresseur dina bu kanamam. Jàpp violeur dina bu kanamam.
Dañ leen ni fang mu ne fës ñëpp gis.
Voilà. Fii Sénégal nit ñi verdict kii populaire bi lañ gën a ragal ci ay justice ak yooyu.
Ok.
Jaañ kii ci topp moom benn maire bu jaaxle la. Xam nga lu ko jaaxle? Doomam ju jigéen moo doon liggéeyee fenn. Ba war a wàcc, woo ko ne ko yaay maa ngi ñëw. Parce que damaa war a dëkk ba dafa am xew bu fa amoon. Mu war a jóge fi muy liggéeyee pour ñëw ci kër seen kër. Pour dem ci xew bi. Août la départoon ba léegi gisuñu ko.
Liggéey na weeru août la wàcc.
La wàcc loolu août Ma ngay ñibbi.
ni ma ngay ñibbi. Ba tey ñu ngi ci 1er décembre 2023.
Ba léegi gisuñu ko.
Gisuñu ko.
Xamuñu fu mu féete.
Yoon wi dëng na.
Non, te maire bi da cee wax yoo xamante ne moom déjà dafa jaaxle. Parce que nee na woo na ki mu doon liggéeyal, kooku jox ko benn numéro ne ko wool kii. Après kooko waat ko ne ko man gis naa si statut doom yi mu def, mais dafa mel ne dafa lab.
Ay.
Yu ne dégg na ko ci.
Ku lab nooy defee statut doom ak ngaay sax foofu ndax am na ndox.
Maire bi sax wax na ko.
Ngaay joor la.
Diggante ngaay kees.
Na mënuñu fay, xamuñu ndox.
Waaye déet waay.
Waaw, ngaay ak Cees ñooy xamuñu ndox. Bu nu bëggee ndox dañu dem ba Mbuur. Dañu bu dem seen sangu géej raxas seen tànk dong la.
Oui, ma avant ñuy sori.
Waaw.
Ki doon wax sànq ne dañ koo triandé ci émission Amina Poté bi.
200 000.
Dégg naa ci turu Maysa.
Ah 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 ah.
Dégg naa ci sant Thiam. Ñun nag am nañ ko tudd Maysa.
Am nañu ñu sant Thiam.
Pape Samba Thiam.
Ak kii Thiam le petit.
Abdou Thiam.
Abdou Thiam.
Non, Abdou Thiam sax jotewul ca télé ba.
Ah.
Mais Pape Samba Thiam ma nekk
Xam nga Thiam dafa xarañ ci affaire digital yooyu itam.
Pape Samba Thiam ma nekk télé ba ak Maysa mii ngarale.
Te bàyyil Pape Samba yooyu itam, Pape Samba itam kii dafa la nag.
Ñu déglu daam bi malal.
Acca.
Sama doom dafa réer la août la réeran ba léegi. Jóge woon kees kaay quartier bu ñuy wax Kër Moo Njaay, doon ñëw Ngaay Mexe jëm si dëkk bu ñuy wax Ndumbil Njaay, benn xew. Avant muy jóge foofu nag suuru àjjuma la fa jóge woon. Ma woo ko téléphone Laaj ko yaa ngi ñëw wala? Mu ne ma ñëwaguma, sama tante dafa jàngale ji, moom laa doon taalal añ, su ñëwee su wàccee midi dinaa ñëw. Léegi biñ defee noonu, ma toog ba ay boori, ma waxee loolu, ma bàyyi noonu, toog ba ay boori midi, ma woo ko téléphone, nu ma ko jot. Léegi tantam boobu, ma dem ba ay boori 5 heures jàpp 6 heures, ma woo ko téléphone, laaj ko ne ko man Fatou booba léegi dama koy woo téléphone, mënuma koo dégg fenn, mënuma koo jot. Mu ne ma moom de jóge na fi. Ma dem ba ci guddi, ma woote waat, mënuma koo jot. Ci laa ko woowe waat ne ko booba léegi di egseegul. Mu ne ma booba léegi egseegul. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma agseegul. Ma ne ko déedéet, agseegul. Mu ne ma ah, moom de xanaa ku jógeen feneen ba léegi gis nga. Ma ne ko ah, moom de ba léegi gisaguma ko. Booba léegi nag gisuma ko, dégguma ko fenn, mënumaa xam ci moom lenn. Léegi biñ defee noonu, ñu toog ba ci guddi, moom moo ma joxal boppam benn numéro, ni ma wool numéro bii nga laajte ci, nga laaj ko ba xam xam na ci Fatou dara wala. Ma woo ci numéro boobu, kooku numéro boobu mu ma jox, bi ma ko wooyee laaj ko, mu ne ma waaw, xaaral, bu ma ko jotee danaa la wax. Léegi borom numéro boobu bi mu wootee, woowaat na ma téléphone ni ma jot naa ko, nee naa ko ñu ngi lay, say bopp mi ngi lay laaj. Man nag booba léegi moom kooku muy liggéeyal, benn yoon la ma woowaat téléphone ci àjjuma bi mu demee, samedi bi la ma woowaat téléphone. Bi ma woowaatee téléphone nag, tegal na ma ni ma Fatou, man de bi ma gisee istateem yi ci guddi gi damaa tiit, mbaadu dafa lab. Ma wax ko ne ko ah, kees ak ngaay amul géej gi xanaa ba muy lab. Kon léegi Yàlla baax na, mën naa nekk de, waaye nag damaa yaakaar diggante bu waru fi mën a lab. Mu wax ma loolu te ma sama doom xew la ma tàggu di ñëw ci xew bi ci kër gi, tàgguwuma feneen. Moom boobaa léegi nag déggaatuma ko fenn. Téléphone boobu la ma mujj woo, waxaatuma ci dara. Dem nañ police, dem nañ gendarmerie, fu nekk dem nañ fi, maanaam mënuñu cee xam leen ci moom. May ñaan nag léegi képp ku nga xay ne gis nga ko fenn, wala nga xam ci moom dara, wala nga dégg ko fenn, maa ngi ñaan ngir Yàlla ci jëmmi Seydina Mohamed, maa ngi ñaan ci Yàlla sama doom jooju fu mu nekk, képp ku ci xam dara rek nag ma woo ci numéro bii nii. May ñaan di sàkku ndimbal. Lu nekk daal def nañ ko, pexe mu ne def nañ ko. Man a wax dëgg Yàlla mënuma see xam leen booba léegi benn information bu leer ñun mënuñu ko ci am. Booba léegi ñu ngi toll ci weer ak 13 fan. Booba léegi xamuñu ci moom leen na, xamuñu ci moom leen. Mu doon lu métti nag, lu doy waar, ndax wax dëgg xale bu jigéen bu jugee bu la tàggu ni la maa ngi ñëw, booba léegi gisoo ko, déggoo ko, xamoo ci lu mu nekk. Ah, lu doy waar la. Waaw, dund bu doy waar la, bu métti, bu yéeme nag. Ñéppit nag sonn nañ, samay mbokk sonn nañ, sonn naa, samay dëkkandoo yi ñépp sonn nañ nag. May sàkku ndimbal képp ku nga xam ne gis nga ko daal, maa ngi ñaan nga dimbali ma ci. Mi ngi tudd Faat Samb, dafa am taxawaay, xeesul pecc wala waaye ñuulul kukk.
Man li may ñaan mooy nit ñi soxla yi ñu am ba tax ñuy daw di ñëw xalaas. Yàlla na ko suñu borom di saafara.
Amiin.
Parce que yaakaar dafa fort.
Dafa fort lool.
Xam nga kii doomam réer depuis août.
Août ba décembre léegi nii.
Waaw.
Guddeem ya dina xaw a jaxasoo.
Torop sax kay.
Waaw.
Surtout doom ju jigéen.
Doom ju jigéen bu toll ci liggéey.
Voilà.
Kooku war naa mën a mat sëy.
Moo tax Fatou moom fu mu nekk, say waa kër jaaxle nañu.
Jëmal ñibbi sa say peggi ndey.
Ku ko gis te gis ko noo ko mën di gisee.
Waaw.
Jokkool ak ñun rek.
Waaw, na dese bakkan rek.
Voilà, mi ngi noonu Diagne.
Waaw, tubarkal.
Gueule Tapée. Waa Gueule Tapée.
Gueule Tapée, waaw.
Nee nañ depuis dem ba léegi amuñu ndox.
Ay.
Xamu nag lu ko coupé.
Gueule Tapée gii.
Mais ba réew mi toll fii 21e siècle ñuy wax ay ndox yu coupé, man bala maa bëgg a dee xëy gis yem ci communiqué seen o ñu naan barab sàngam day ñàkk problème mu ndox. Yooyu war nañ ko dépasser quoi.
Xam nga tam noonu sunu liggéey bi dañu war di topp ay cas. Waxuma xalaas de.
Waaw.
Journalisme yi dañu war a di topp ay cas, ndax amoon na fi ay temps defoon nañ fi benn projet ci Almadies bi fii, usine de dessalement des l'eau des mers.
Waaw.
Waaw, dessalement de l'eau des mers.
Non, ma nga ca travaux yi pareegul.
Fu ca toll?
Ma nga ca, ma nga ca.
Dañ ca war a dem.
Travaux yi pareegul mais.
Xam nga boo engagé ab koppari réew mi, dañu war a topp ñuy engagé suñu koppari di xool liggéey bi ndax ma ngay dem wala mi ngi taxaw.
Di leeral nit ñi.
Waaw, man xam nga léeg-léeg am na chantier yu fi nekk sama yéen nekku ci.
Dama ca dem di ko vérifier de. Bu mel ne TER bi sama buntu kër la jaar, damay dem xool ndax teg nañu vitre yi.
Non, BRT bi.
Waaw, BRT bi. Ndax peinture nañu. Laaj ñi yéen liggéey bi ci ana ouvrier yi, ndax suñu xaalis la.
Jaañe bu retraité woon pas bu naqari dëkkal ngay doon.
Non, foog ngay contrôler affaire yi.
Ñu dem ci confidence bi.
Ah, conférence bi tey ajuma ci.
Waaw.
Ay ca nañ ca dem, am nañu temps de.
Déglu.
Damay sëy ci benn bërëb, kër diine bu mag, Sénégal yépp xam na ko. Sama borom kër di sëriñ bu mag, ñépp ko xam, day jiite ay jàkk, def lu ne. Maa ngi ak moom 2023 bi mooy nekk 17 ans de mariage maak moom. Bi ñu sëyee ma am doom bu jigéen, après ma amaat doom bu góor. Léegi nag diggante doom bu góor bi ñu def ma foofu dara, duma gis règle, duma fóot, duma gis dara. Léegi man tam ma topp di faju ba mu mot 5 ans. Léegi nag bi ma commencé gisaat samay règle normal, ma am ñaari seexu jigéen. Depuis ma am ñaari seexu jigéen yi ba tey, léegi sama wujju moom yaayam mu ne bu soobee Yàlla dootuma am jàmm ci kër gi, ndaxte dama bëgg nangu kër gi. Waa benn jour biñ defee ngénte bi seex yi ba mu def 2 mois, topp ci sama wujj bi am doom bu góor. Yaayam ñëw ci ngénte bi, mu komplo ak yeneen ñetti taalibe yu nekk ci kër gi fii, mu jox leen liggéey ñu def ko sama suufu lal. Comme ku man xaw ma 3 fan affaire bi mu ngi sama lal, benn mbuus ñu def ci liggéey. 3 fan affaire bi mu ngi sama néeg. Pour man sax ay janax la, may wër di lokkati fu ne gisuma. Ma ne comme lal bi dafa kii yaatu, mënumul am janax nekk foofu. Léegi ma dindi, bi ma dindee rek ma fekk foofu kii mbuus bu am dey bu am liggéey, man ak benn taalibe. Léegi jamono di dox di dox di dox ba nekk ak noonu, man ak sama borom kër ay nekkatul suñu diggante, defalatuma dara, waxatuma dara, duma defal samay doom yi. Loolu yépp ma ne comme que am naa fi lii, bugguma dem ma bàyyi samay doom, naa sëy te Yàlla tax. Loolu yépp moom gisu ko, ak samay waajur yi niñ koy jàppale, niñ koy kiyee. Su événement jotee man maay defal sama bopp. Bëgg bañ dem yépp am naa, mun naa ay métier, damay defar saabu, mun naa defar saabu bu ñuy defaree diwlin ak xeme di ko jaay. Ñu ne ma njaboot du defar saabu boobu tamit ñu dugal ko ci loolu, mu ne naa ko bàyyi. Mun naa defar gâteau madeleine, may defar di gâteau madeleine di dem jaay. Saa yu ma jóge fuur ba dugg ci kër gi, dinaa jaay lu mot 4000, mot 5000. Su ma ñëwee ma jëndal samay doom yi ndékki, jëndal leen kuus leneen ma téye comme ça su ma soxlaa dara. Loolu tamit ñu imposé ko, ñu ne ko man damay wër, damay dem fu ne, mu ne naa bàyyi. Depuis ma bàyyi mayetuma jàmm, mayetuma salaam, mayetuma jàmm, mayetuma salaam. Noonu lañ nekkee depuis ma am seex yi ba ma amaat sama yeneen ñaari doom yu góor yi ba tey xawma luy bànneexu sëy. Te saa yu ñëwee di sëkk ak man, day fekk jabaram yi tukki wala ñu feebar, mu fekk ma sama néeg mu sëkk ak man. Ci laa si jëlee ëmb. Waaye loolu yëpp seetuma ko. Man tey lépp lu ma am, man tey sëy bi amul, amatu fa dara, amatu fa. Man lenn rek mooy lu mu nekk kër gu mag, li may gis ñu fi nekkul seen doom yi nu ñu mel, samay doom yi rek laa bëgg toppatoo ba ñu màgg, ba ñu mën a xamal seen bopp lu baax ak lu bon. Loolu rek laa bëgg. Ndaxte fépp fu ma dem dañ may naan dëddal bu bon lañ def seen diggante. Ba tey nag duñu bàyyi. Saa yu ma xëyee damay gis ñuy def, chaque jour damay def. Soxna si li ma amoon yépp jaay naa ko ndax njaboot. Amoon naa télé, sam papa moom ko jëndaloon, jaay naa ko. Amoon naa fi rajo, jaay naa ko. Samay takkaay yépp laa jaay, amatuma benn yére bu baax. Su ma munoon photo tey sama bopp ma won la ak bu njëkk ni ma meloon, dinga ma kii. Te gis nga sama borom kër day jiite jàkk ba Dakar googu, bu fa demee am na fa léegi jabar, dañ ko faa jox cër ba am na benn jàkk bu muy jiitee ci biir Dakar. Loolu yëpp mun na la wax soxna si, ñaanuma leen dara, dama bëgg rek ngeen jàppale ma ngir Yàlla ak yonent bi. Su fekkee xam ngeen ay yenn maamun comme ça ñu mun maa jàppale, tegtal ma ay yoon, dindil ma dëddale bi. Man loolu rek laa bëgg. Samay doom yi sonn nañu, sonn naa ba ouverture école ba tey xale yi mënuma fexe ba fay seen inscription.
Chaque jour damay yónnee téeméer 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 ba mënuma fexe fayal ñeneen ñi yëpp. Liggéeyatuma, jaayatuma, defuma dara, waaye ñaan ma loolu yëpp. Man damaa bëgg rek liggéey bu ñu def foofu ngeen jàppale ma ba liggéey bi tey ma mun a toog uuf samay njaboot, ndaxte xam naa li ma lay wax li samay waa kër buñ ko yëgoon tey, surtout sama papa, day tas sëy bi. Maa ngi leen di ñaan ngeen jàppale ma, sonn na, sonn na. Am na ay jamono dafa tey njël bi, toggatuma, defatuma dara. Sama yeneen xarit yu nekk ci biir dëkk bi ñoo may indi lekk, may lekk. Mu jóg tamit mu arrêté loolu, ma commencé waat togg. Su ma aye moom du lekk, day togg añ, togg reer, togg ndekki, fonde wala sombi pour taalibe yi.
Doy na waar, doy na waar, doy na waar de. Liggéey la moo dëgg di teqale ak jëkkëram.
Nañ ko dimbale.
Te moom lu mu bëgg mooy ñu dimbali ko ba liggéey boobu dañ ngir mu mun a récupérer jëkkëram. Moom bëggul génn ci sëy bi.
Te ndax nee na am na ñu fa nekkoon doon sëy, dem bàyyi fa seeni doom, gis na li xale yi di daj.
Ndeysaan, yërmande ba moo nekk ca moom.
Mu indiwaat nag beneen problème.
Waaw.
Jaañ, jërëjëf.
Buñ fa ba suba ba altine.
77 150 17 17.
76 160 17.
17.
Xalaas.
Jërëjëf. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère mi ñu indil Gambie di vite fait, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, savon bu baax bi te efficace di savon créole, Real Mix Premium Energy Drink, United Cosmétique di yëngu ci import export produits cosmétiques made in USA, batterie automobile Sisa ak Africa Fly Tour mën ci assistance visa, andil ñu 2G gunge gaynde yi ci Coupe d'Afrique ba, ñoo leen doon may seen émission xalaas.
RFM, RFM, ba abadan. RFM, RFM, ba abadan. RFM, RFM,